Fay nañ la bu baax, Mouhamed, am mbégte dal ko sur le plateau, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Yaa ngi koy wax, élection yi ñu pare ci résultat yu gis nañu ko, 82 députés yi coalition Yewwi Askan Wi Wallu l'intercoalition am, 83 yi coalition Benno Bokk Yaakaar am, am bu ci tegu muy la jóge ca njiitu coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, Pape Diop, bi jàpp ne dañu am un régime présidentiel boo xamante ne tey bu fekkee ne dem nañu ci opposition bi, ñu am une majorité absolue à l'Assemblée nationale, mën na nësaxal ci li nga xam ne mooy doxalinu réewu Sénégal. Loolu mu joxe comme raison ba tax mu dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar, yow naka nga ko jàngatee?
Waaw Fatou Abdou, maa ngi lay sant ci question bi bu am solo la. Xam nga nit kuy dem rek mën ngaa dem, waaye di lay yoo xamante ni tegul fenn aussi tamit, yaakaar naa yëpp askan wi la. Président Pape Diouf sama grand frère la, sama xarit la, parce que partage lu bare bari, ñoo àndoon nekk bokk politique, formé no parti bi ngir loo xam ne amoon na aw naqar, ñu àndoon ak moom depuis Sénat. Macky Sall 2012 bi mu tas Sénat, dafa am lu taxoon mu tas Sénat, wax ni Sénat gi nga xamante moo fi nekk dama bëgg ko tas ba jël xaalis bi doolu ko ci mbënn mi, dañ ñëw ci mbirum mbënn mi. Président Pape Diop bi ñu nekk député wax na ni Macky Sall nguur gi ñu ko jox, pouvoir bi ñu ko jox dafa ëpp, dañ ko war a wàññi. Moom wax na loolu ci mandat bii mu yore, wax na loolu ci Assemblée nationale, maanaam bi mu nekk député wax na loolu ci benn daje, mu ni sénégalais dañoo war a maanaam assemblée bu am doole boo xamante ni nguur gi muy Macky Sall li ñu ko jox ñu mën koo wàññi. Waxoon na loolu. Tey jii bu fekkente ni dafa waxoon loolu ci bi mu nekk ci opposition bi, tey mu dem ci Macky Sall mu wax ne maanaam lii moo tax mu dem ci Macky Sall, kooku nañ ko nangul jàngatam, mais man gisuma ko noonu. Man dama jàpp ni àddina bu nekk il faut ngay bàyyi xel ëllëg. Gis nga réew mi boo koy def, boo koy wax, war nga bàyyi xel sa waxi démb ak sa jëfi démb, bu méngoo ak sa jëfi tey nga xam nit la. Macky Sall nga sañ-sañu boo nekkee ci opposition bi te ànduk sa ngor nga seeti fu la neex. Am nga sañ-sañ boo nekkee ci au pouvoir bi te gisoo fa sa bopp nga ñëw ci opposition bi. Kenn ku nekk nangu nan la ko, mais prétexte bi ñu ci teg nag moom la du d'accord, parce que man mii di wax ak yow ci moom laa nekkoon, maa ko gënoon a jige. Bi ma koy bàyyi di créer mouvement boobu, lii tey am nii gisoon naa ko ba waxoon naa ak askan wi. Babacar Fall RFM matin invité na ma di ma laaj ci diggante Gloria bi war a ñëw ba tudduma ko, ma ne ko Gloria bi dana ñëw. Bi ma génnee dama woo mu ne ma ku la wax ni man Gloria laa buy dem, ma ne ko bés boo demee yaa yow yaay demal sa bopp mais doo yóbbu kenn. Waxuma la man, mais ñi ne si parti sax tey jii may wax yow d'accord si décision bi mu def. Nit boo àndee da nga leen respecté. Mën nga jeexal politique, mën nga am ambition pour sa famille wala say bien.
Man wax Gloria, yow dès le départ jàppoon nga ne moom mooy le Gloria dont parlait le président de la République Macky Sall.
Parce que xamoon naa ne day dem si Macky Sall tout le temps, parce que lu tax ma bàkk lu dul loolu, man xamoon naa ni day dem si Macky Sall.
Yan acte la posé woon ñu wane ne dafay coalition Benno Bokk Yaakaar?
Mais dafa bari, parce que man fekkente ni tey ñoom toog nañ benn Macky Sall woo ko pour décorer ko, mu ne ko du ma la seet si, du ma ñëw, nanguwuma. At bis topp Macky Sall waat ko mu dem nangu lam bañoon, boobu benn signe la. Ñaareel bu fekkente ni tey moom Macky Sall si boppam xam na président Pape Diop bu baax, président xam na Macky Sall bu baax. Man mi doo am loo xam ne xam naa ko si bu baax, ndax am na loo xamante ni xamoon naa ko, waaye man dama nekk nit koo xamante ni man nit mënuma yóbbaale ci loo xam ne bëgguma ko. Man askan wi fi ma àgg ak ñoom jamono yi ñu toll nii mënutuma wàññi ko ci sama yoon bi ma tege. Moo tax ma ne ko woon kuy dem yaay dem, mais man du ma dem. Bi ma demee ba nga xamante ni gis naa ni man mi nga xam Macky Sall mi ngi may jéewal doole, di ma bundu xataal, di nangu samay bien ngir contre gu ma contre te bokk ci parti bi. Bi ma ko waxee comité directeur ak secrétaire national, dana ma da ngay saaga Macky Sall moo tax ñu nangu sa yëf. Xam nga ni ku la wax loolu mooy wan ka ni kon li nga def Macky Sall neexu ko. Comme que man xamoon naa loolu, bi ma demee ba jël sama décision jot, jël naa sama décision. La mu def moom la engagé, waaye man bu doon man du ma ko def. Bu diisoo woon ak ñi bokkal parti, jàpp naa ni du ko def, ndax au moins waroon na sax mën a xool nga ne ah man kat nit laa koo xam fi ma toll, bu ma demee ensemble damay nekk non aligné wala non inscrit. Bu ma gisee loo xam ne intérêt la boo xamante ne bu ñu ko defee daan wote maanaam loi bi wala bise bi, danaa ko def. Bu ma gisee loo xam ne du intérêt, du ma ko def. Mooy nga bañ a far fenn, mais damay dem pour compléter lii. Te yow mu wér ne bi ngay dem ci Sénégal di tànn di laaj, boo ne woon askan wi benn bi ngeen may jox, bu ngeen ma ko joxee dinaa ko jox Macky Sall, duñ la ko jox.
Et pourtant bi ñu ko déggee ci conférence de presse bi, li mu ci wax mooy amul coup de fil bu mu wax ak président de la République Macky Sall, waxtaanul, marchandewul, seulement décision la bu mu jël. Beneen boo xam ne tey ci suba gis nañu ko ci presse bi mooy ginnaaw bi nga xam ne jël na dogal pour fekki coalition Benno Bokk Yaakaar à l'Assemblée nationale, déggante na ñaari yoon ak président de la République Macky Sall. Benn bi ci mu wax ko ne ko décision bi nga jël baax na, moom Macky Sall moo ko. Beneen bi ne ko bu ma ñibbisee, comme maa nga jëm ca fa yenn ci ay dëkk ngir li mu nekk njiitu Union africaine, bu njiitu Union africaine, bu ma ñibbisee dans le recevoir dimanche. Wax yooyu yow fan nga koy teg bu ñu comprendre ne mosul dégganteeg moom, doxu ko, waxu ko, décision la bu mu jël noonu rek?
Macky Sall ak président Pape Diop daan nañu wax, gisante na ñetti yoon. Benn bi ba Aliou Badara Cissé gaañoo, gisante nan lan wax ñoom la engagé. Ñaareel bi gisante nañ bi mu ko recevoir palais di ko décorer. Ñetteel bi gisante nañ bi mu nekk aéroport bi Lions yi ñëwee, wax naa ak maag Pape Diop.
Donc réeréew.
Kon loolu bu fekkente ni maanaam waxi démb la ak jëfi tey, da ngay méngale maanaam waxi démb ji moo jur jëfi tey ji. Waaye li ma si mën a wax rek mooy dama doon wax ni Pape Diop li ko Ablaye Wade defal, bu fekkee benn député boobu moo tax maanaam bëgg-bëggu Ablaye Wade ci Karim Wade antuwul, kon su waa delloowul njukkal.
Et pourtant am na ñu ne défendre ses intérêts financiers moo tax mu dem.
Waaw, loolu moom Loolu moom xam nga man li may wax mooy àndoon na man ak moom.
def lu mu def.
Lu ma ko xamaloo nag, lu ma ko xamaloo la nga xamante ni mooy acte politique bi mu def, dinaa ko sax, waaye lu jëm ci mbirum biiram la ma ci xam du ma taxaw di ko wax na man tamit wax dëgg yàlla homme d'état la.
D'accord.
Mais bari na loo xamante ni daal xam naa ko, loo xamante ni poussé na ko pour mu dem, te am na loo xamante ni man mii di wax ak yow seede la si.
Dem bi dafay bloquer peut-être li ñu doon wax amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall, loolu nga jàpp que ne trahison la ci wàllu Sénégal?
Parce que li tax Non, xam nga man
Wala nan nga ko jàngatee bu ñu mënee comprendre?
Trahison, mais wax sa peuple laa ko mën a tuddee, mooy askan wi nga xamante ne ñoo amoon si yow yéen ak yaakaar. Macky Sall nekk fii, malgré que ak fi nga toll ci politique, nga ñëw jël ndaare ci li nga xam mooy élection yi, parce que député yi Pape Djibril Fall moo ko raw, Thierno Alassane Sall moo ko raw. Tey jii nga ñëw jël à la cinquième position ci li nga xam mooy électoral bi, kon xam nga ne amandoo avenir politique. Rawat na nga ñàkk ko toll ni Cheikh Abdou Bara Dolly au niveau de Touba bi nga xam moo taxoon nit ñi xam la, nit ñi tey doon la dugg. Tey boo ñëwee ba commune Mbacké nga fay am 143 voix, benn commune nga fay am 143 voix, kon nga xam ne deltu nga ginnaaw. Élection yi au niveau de Touba fi nga xam fa laa dëkk, nga xam ba ma ko nekkee nekkoon si élection locale yi am naa 13 400 et quelques voix, tey mënu fa am maanaam lu mat 1200 voix, yaa deltu ginnaaw la. Kooku nag bu fekkee da nga càmbaloo yëpp mu leer na yow amatoo avenir politique, la fa sës ngay def pour xool li nga xam mooy sa intérêt ak sa intérêt njaboot nga di ko def. Mais daal damaa jàpp ni président Ablaye Wade yéene bi mu am ak fi mu toll 95 ans mu am ko lu ko ëpp, ñu dese woon lu dul maanaam ànd na ñun opposition bi ci benn député bi nga xam moom bu ñëwoon si ñun opposition bi, xëy na procès yi ñu bëgg pour jubbanti réew mi, pour joyante ko ak Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu delloowaat seen droit civil ak civil, ñu mën a participer 2024. Bu leen ko xañee, loolu dafa mel que ni Macky Sall li mu def Karim Wade daf ko neex.
D'accord. Alors ñu desaat, ñu des ba léegi sax Assemblée nationale. Tey Benno Bokk Yaakaar am na majorité qualifiée, ndax loolu du am jeexital ci votuk bureau Assemblée nationale? Am ngeen yaakaar ci njiital jiite présidence su Assemblée nationale?
Oui, am na si yaakaar baax, parce que ñun ñi ngi waxtaan baax fi mu toll nii, ñi ngi sori ci waxtaan boobu noonu, intercoalition Wallu Yewwi. Malgré que am na ay rumeur, ay coow yoo xam ne gars yi ñu ngi koy wax, te fekk yooyu yëpp dara du si am. Tax nañ suñu commission stratégie yoo xamante ne ñi ngi si def na ay commission, ñi ngi waxtaan ci taxawaay boobu noonu. Li ma lay xamal mooy même am na ñu nekk benn Bokk Yaakaar ñoo xam ne bi ñu àggee si bisu wot bi ko wat secret la, dañu wote opposition bi kii si nga xam mooy nekk seen candidat président Assemblée nationale.
Am nga ci yaakaar?
Oui.
Ana fan nga ko teg nag? Sëñ bi?
Fi ma ko teg mooy dama xamante ni benn Bokk Yaakaar ñu ngi ci njeexeelutu seen nguur. Te ñoom dañoo bari ay plusieurs candidats yu bari yoo xamante ni même bu Macky Sall tànnee ne kii mooy nekk seen candidat président assemblée, am na ñoo xam du leen neex. Te wot boobu noonu bokkul wot boo xam ne da nga yëkkat sa loxo, sa enveloppe bi ngay wotee, kenn du xam ne yow kii nga wote wala kee nga wote. Mais boo àndul ak ki nga xamante ne mooy président bi Macky Sall tànn, mais am nga sañ-sañu jox opposition bi, rawatina procès yi mu yor ak programme bi.
Leen ko également ci opposition bi.
Waaw, mais xam nga Xam nga loolu lépp mën na nekk, mais li ma xam mooy fële la gën a war a mën a bare.
comme le vote est secret aussi.
Parce que fee gis naa ni am nañu juróomi candidat yoo xam ne kenn ku nekk bëgg nga nekk président Assemblée nationale. Waaw, te ñun ñu ngi waxtaan pour am benn président Assemblée nationale.
Très bien. Muy intercoalition Yewwi Wallu boobu sànq yaa ngi koy junj, dafa am ñu jàpp ne boobu la intercoalition mënta sore, parce que li ñu jotagum gis muy ñaari coalition yoo xam ànd nañu def ay résultats yu am solo ci élection yu ñu jógee. Jàpp nga ne ñaari coalition yooyu mën nañoo ànd?
Xam nga dafa nekk coalition boo xam intercoalition boo xam ne c'est un programme élection la woon, électoral bi jeex na, mais dañuy continuer pour parlement bi. Ndax dañoo amandoo benn programme.
Boo xam ne te ni pour Sénégalais lañ ko jaayoon. Sénégal yépp maase woteel ñu am suñu confiance. Kooku ku ko njëkk a trahir, askan wi dana la gis, dana am ak yow, yow yaay rendre compte peuple bi. Intercoalition Wallu Yewwi mën na sori si bu ñu ko bàyyee, ndax programme bi benn la, projet yi benn la pour askan wi. Mais dafa am ñoo xamante ne nag, comme li may faral di wax rek, ñoo ne si biti, xamuñu li xew si biir, tax ñu bëgg a def ay ballon de sonde yoo xamante ni pour jaxase xelu population bi. Ba tey ji sax si suba yaa ngi dégg ñu naan président Wade nee na, te président Wade waxagul dara. En tout cas li nga xam ne moom la ñu jàpp, ñi ngi waxtaan ñun, man mi wax ak yow ci CNP bi laa bokk, nekk maanaam allié ci coalition bi, nekk ci kilifa. Ñun ñu ngi waxtaan. Xamagun ba xam dañuy taxawal benn groupe wala dañuy taxawal plusieurs groupe. Kenn ku nekk am nga ay proposition. Man sama proposition ak sama bëgg-bëgg mooy nañu taxawal plusieurs groupe, parce que loolu mooy avantage te mooy tax ko ñu gën a am ay moyens, mooy communication pour jàkkaarloo ak Benno Bokk Yaakaar.
Nga teg ko fan? Parce que idée bi nga joxe loolu la ku ci mel ne président Doudou Wade wax ne benn groupe parlementaire intercoalition Wallu mën na leen désavantager.
Xam waaw, xam nga fi mu ko teg mooy tey boo amee maanaam groupe parlementaire, automatiquement da ngay bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël décision ci bureau Assemblée nationale. Bu ñu indee benn projet de loi wala benn proposition de loi boo xamante ni ñëw na, bu mu si mën doon, tey foofu am nga fa sañ-sañ ndax day am wot ba pare. Léegi bu fekkente yow kenn kese nga fa am, bokkut ak yow ma fa am ñaar wala ñett.
Absolument.
Xam nga loolu lépp day daal di am. Ndax bokkul ni wot bi rek day am fii, mais wot bi day am si biir bureau Assemblée nationale. Tey bu dee juróom-ñetti vice président la, ñun ñu am ñeent yi, ñoom ñu am ñeent yi. Mais président assemblée bi peut-être rek moom mooy nekk départage ki nga xamante ni maanaam moom mooy gagné. Ndax souvent day tolloo, mais président assemblée wotam day compte. Bu fekkente ne dafa bokk si ñun, bu wootee juróom, bureau bi loolu fa déposé moom mooy jàll. Comme exemple ni ma la ko mënoon a waxee. Ci loi ngóor jigéen bi nga xam ne déposé nañ ko assemblée. Da nga ne bureau bi ñoom ñoo ko resté. Bureau bi lu tax mooy boobu ñu ñett kese lañ fa amoon. Ñett contre presque 20, ndax boobu da ngay xool léegi bureau Assemblée nationale, vice président yi ci lay bokk. Après nga ñëw jël maanaam li nga xam mooy président commission yi ñëw. Bu ñu nekkee égalité, yaakaar naa ni ci lay ëpp avantage ci procès yi nga xamante ne bëgg nañ ko jàlle Assemblée nationale, ndax balaa ñëw foofu, foofu lay njëkk a jaar, ñu waxtaanee ko pare. Ba joxe seen accord. Loolu moo waral tey bu ñu amee ay plusieurs groupe parlementaire, ci la nombre de paroles yi di gën a bari. Président groupe bi tamit ci lay ëpp maanaam sañ-sañ ci maanaam jël position boo xam ne war na ko jël ci turu groupe bi. Man loolu moo tax ma jàpp ni bu ñu amoon tey ñaar ba ñetti groupe parlementaire
D'accord.
contre benn groupe parlementaire, yaakaar naa ni si lay gën a ensemble gën a taxaw, gën a dëgër ci li nga xamante ni mooy def ko benn groupe. Te benn groupe, jàpp naa ni wax dëgg Yàlla du avantage aussi tamit si coalition bi.
Njortu leen dem Assemblée nationale, coalition Benno Bokk Yaakaar rocc ñenn ci opposition bi?
Wax xam nga lu nekk mën naa am, mais ku ñu rocc rek day fekk ni yow la nga seqoon ak askan wi mérito woo ko. Te élection yi, ku si jaay sa ngor, da nga xam ni député yi 15 weer lay diire, yàggul. Kon man jàpp naa ni képp ku nommé député ci coalition yooyu, waruloo jaay sa ngor ci 15 weer, parce que jëru ko. Ndax bu nee ba 2024, même ñun ñii di waxee nekk opposition, bu ñu gañee président de la République, dañuy des assemblée, parce que mu ñu nangu assemblée boo xamante ni amul liste majorité. Loolu mun ñu ko nangu. Même nguur gi ëllëg ku mu fi teg, xamul Yàlla dogal, même moom bu gagné du mu bàyyi ensemble muy continuer, parce que ensemble boo xamante ni yaa ngi naan da nga am majorité wala amuloo majorité, yaakaar naa ni kooku doo ko bàyyi mu jàll. Kon moo tax ma ne ensemble bi mooy bi gën a gàtt fan, ndax lii nag Macky Sall bàyyi woon na ko xel, xamoon na ko. Parce que dafa am benn loi bu mu indiwaat Assemblée nationale boo xam ni bi muy indiwaat poste premier ministre, da see dugalaale ni président de la République bu amee 2 at am na sañ-sañu tas Assemblée nationale, wala bu assemblée bloqué, wala mu continuer def ordonnance. Xam nga tey bu fekkoon indiwaatul poste premier ministre, kon président Macky Sall du mën a tas Assemblée nationale, ndax boobu suba assemblée tamit du mën a daane gouvernement bi. Mais daf ko indiwaat ndax jàppoon na ni assemblée bii ñëw nii mënu fi am majorité, comme nii mu xamante noonu la demee, xalaatoon na ko.
Alors lan nga jàpp ne tey député yi moom la ñu war a def bu ñu demee Assemblée nationale pour que ñu am une Assemblée nationale de rupture? Parce que ñëpp wax nañu 12e bi baaxul, 13e bi ñëw, ñëpp ne moo yées. Li ñu li fa am gis nañu ko, ay xeex, ay xuloo, question orale, question écrite yoo xamante ne dañu koy ranger ci tiroir yi, bëri na loo ci bind def ko te mujjul fenn. Lan nga jàpp ne tey moom mooy pexe bi?
Waaw, loolu li ko xamante ni moo ko waral mooy ñàkkoon majorité. Xam nga ñu amoon nañ 127 députés, ñun ñu nekkoon fa moins de 30. Lépp loo fa bëgg a def si liggéey doo ko man, même boo ko amee yéene bi.
Comme ni nga ko waxee, déposé ko, parce que 70 questions écrites actualité bind naa ko, awma réponse. Yenn yi lan lay toon sax du loo du bokkut ak sax yow li ngay laaj, ba ci affaire avion présidence bi, affaire suuf si nga xam ni nga ko caxat caxatee fii si aéroport bi, yooyu yëpp bindoon naa laaj ko. Lépp loo xamante ni jëm na si askan wi laaj naa si, mais awma si tontu baax. Ba ci mbirum Covid bi, xaalis Covid bi fu mu dugg, affaire étrangère, laaj naa si mbirum li nga xam moo jëm ci mbirum ministre affaires étrangères, ci affaire xaalis bi ñu jëm diaspora bi. Maanaam loo yaakaar ni waruñu ko laaj rek, bind naa ko laaj ko. Mais tey bu ma la wanoon copie, aw ma tontu. Te bu ma waxee président Niass, danaan ma la mu war a def na ko, mooy transmettre na ko. Mais comme léegi Assemblée nationale am na beneen xar kanam bu bees boo xamante ni tey am nañ fa 80 députés plus deux députés yi nga xam opposition lan pour le moment. Danañu mën a fexe ba nga xam ni ñun bu ñu gisee gouvernement bi di doxal te la muy doxal méngoowut ak bëgg-bëgg askan wi, mais bu ñu defee, bu ñu neexee ñu def motion de censure dans le gouvernement boobu noonu. Te loolu dañ koy def ndax jàpp na ni askanu coono bi ñuy jànkonteel, Macky Sall bu nommé premier ministre.
Ni ngeen koy waxee yombul noonu de.
Si mën nañ ko def.
Que mën nañu def rek motion de censure pour daaneel gouvernement
Non, xam nga motion de censure mën nañ ko def ndax dafa am ay nombre député yoo xam boo ko amee am nga sañ-sañu def ko, te may dañ nombre député yi am nañu ko.
Le pouvoir mën na am ay contournement yu mu def ba nga xam ne loolu du ngeen ci mën a àddu aussi.
Waaw, mais xam non, mënul def benn contournement lu dul ñu ñëw Assemblée nationale ñoom masul ñu wate contre. Ndax jamonoy Ablaye Wade, bul fàtte ne amoon na fi, amoon na ko bokkoon si ñoom koo xam ne woon na pour bëgg daane gouvernement bi. Kon loolu ay pouvoir yoo xam ne Assemblée nationale am na ko, am na nombre député yi. Bu ñu gisee ni maanaam ki Macky Sall sam premier ministre déggoowut ak askan wi, pour déclaration politique générale bi mu war def Assemblée nationale def na ko, ñu may ko diir te la ma waxoon defu ko, mais am nañu sañ-sañu daane gouvernement boobu noonu. Loolu yoon may nañu ko.
Alors peut-être ci assemblée ba tey dégg nañu le Parti démocratique sénégalais di wax une commission d'enquête parlementaire ci terrain 3 hectares yi nga xamante ne mooy coow li am ci hôpital Aristide Le Dantec, que ne bis bu ñu demee loolu bokk na ci seeni jàmbat yi nga xam ne moom mooy bu njëkk, mais commission d'enquête parlementaire boo xam ne dañu koy amal. Ndax yow partagé nga loolu, ci nga bokk, ak naka nga ko gisee déjà cette polémique bi nga xam ne am na ci jëlee hôpital Aristide Le Dantec defar ko doon fa indiwaat ñi nga xam ne mooy maladie ak personnel bi?
Waaw, part nekk naa si partant 100 %, parce que damaa defe ni àllu askan wi war nañ ko leeral, parce que man mii di wax ak yow, suuf soosu ma doon tudd ci hôpital Le Dantec, aéroport ak suuf si nekk côté maanaam tribunal, bokkoon si li ma yóbbu woon kaso ba nañu comprendre lan moo tax may wax suuf si. Bekk ni maam waa hôpital Dantec ñoo ñëw seet si ma ni war ni dañooy jaay seeni suuf te ni nga ko jaayee baaxul. Te jamonoy Ablaye Wade bu ñu ko bëggee def, askan wi yëpp dañoo génn du fa am. Mais pourquoi li nangul to Ablaye Wade di ko nangul Macky Sall moo ma jaaxal. Loolu moo waral mooy nit ki bu fekkente dafa am benn bërëb nga nanga fa tabax hôpital, mais bul jël suuf soosu nga di ko jaay ba pare maanaam génn ña fa nekk. Tey am na ñoo xamante ni boo leen gisee ni leen di génn sa yaram day daw, day mel ni Sénégal amul sax nguur, amul sax gouvernement, parce que waruñu toroxal noonu ay malade. Loolu laa wax ni même ñoom bu ñu ñëwee Assemblée nationale, enquête parlementaire bi au lieu que ñu ko yemale fa duñ ko yaatal, parce que ñi ñu caxat-caxatee suuf si dafa bari. Même boo jëlee maanaam fii nga xamante mooy corniche bi côté Guédiawaye, filao yooyu ñu dagg, mais suuf si war na leer ndax bari na si ñoo xamante ni tey jii joxoon leen si loo xam ne kenn xamul lu leen ko joxee. Tey boo jëlee suuf aéroport si nii ba tey leeragul, comme ni ma ko waxoon bi ma bindee question écrit ni ma sonto leerul, mais bu fekkee am na enquête parlementaire boo xam ne ñun mën nañu ko def, dañ koy leeral. Même bi ci li nga xamante ni moo jëm ci mbirum inondation yi, ndax xam nga plan décennal bi 766 milliards ñu def ko si ba tey leerul. Mission information lañ si bindoon, lañ si joxoon si ay recommandation kenn def ko. Te ñun ñu bëggoon enquête parlementaire Moustapha Niasse lànk, mais ñun bu ñu ñëwee bu ñu ñëwee war nañu may defaat enquête parlementaire.
Ci ñu demoon ci nga bokkoon de.
Man ci laa bokkoon, ci mission bi laa bokkoon, maa jiite woon diggante Bambey, Diourbel, Touba ba Matam. Man naa ko jiite woon, ci laa bokkoon. Mais bi may dem, dama dem en tant que koo xamante ne Assemblée nationale moo ma wax ni ma demal ànd ak ñoom. Fekk ñun li ñu xam moo nekkoon suñu bëgg-bëgg moo ñu def enquête parlementaire ba déposé ko. Moustapha Niasse yoon moo ko may ak règlement bi, bu ñu déposé enquête parlementaire bu ko neexee mu ne mission information lay bind, moom lay def. Mais imagine tey ñu def mission information, nga nekk député de peuple, ñuy war a dem sa gox ba nga xam nga ko, ñooy la kaay dem nga doo dem. Su boobaa tamit ëllëg lu ñu fa bind doo ko mën a weddi. Dama demoon pour xool. Ba ma demee la ma leen wax ne dëgg la, lii nga xam moom ngeen wax ne moom ngeen def fii si bassin rotation bi du dëgg, baaxul. Ki ngeen fay xaalis bi àggaluwul bassin bi. Tey mbënn mi tey fii la gën a yokk, xaalis bi fu mu dugg ba tey aw ma tontu. Te la ma wax mi ngi si biir rapport bi. La ma wax boo ñëwee Bambey tey jii, boo jëlee tey Bambey, boo duggee si Bambey, canalisation yi fa doon def àggul. Tey boo ñëwee diggante maanaam tëli bi foo nga xam ne da nga ko waroon a dagg, nga xam ne fa la ci waroon a jaar, defuñu ko. Deuxième bassin bi nga xam moo nekkoon ci àll bi ñu waroon koo maanaam miire def ko, yooyu dara defu ko. Boo demee tey di Njaareem, même chose.
Kon jàpp naa ni li taxoon ma dem, la ma ci waroon wax, wax naa ko si, mi ngi si biir rapport bi. Mais malheureusement nguur goo xam ne dañoo tax gumbalu faale woon seenu askan, booy wax ak ñoom du la déglu.
Mën moom sax dinañ ci ñëw gën ko yaatal. Bu ñu desee rek xëy na benn laaj ci Assemblée nationale, honorable député, ana yan loi phare nag ngeen fas yéene votalu une fois à l'Assemblée nationale bu liggéey bi tàmbalee? En tout cas intercoalition bi moom joxe nañu déjà idée ci benn bu nga xamante ni.